Ci bi ñuy xeex ak noonu Yàlla yi nañ ceqi pënd ba daa bare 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 ba nga xam ne dangay mujj di xeeb pëndu ñaari doj yooyu, pënd bay feeñ ci xajoon ak kudaa damay bari bari, damay mujj doog a tegati fenn ndax pënd bu bari bi ci biir Makka te fas yi waral ko, moo tax damay mujj fàtte pënd bu ñaari doj yooyu le. Wa dëxët te jommal na ñoom fas yi aw juxan ay kanam bi xaa ca Makka wa buyootan ak i néeg mun la yoo xam ne yokkateef na min xaa ci ñoom al ikfaau joxe ga alal wal iqraau ak berndeel ga. Iqraau ci raa am na itam al iqwaawu ci waaw mi ak aqwaa wéet na boo ci lay bàyyi ko. Waaw, daa wax ne fas yi saxaaba yi bañ dalee ci kaw yéefari Màkka yi, toroxal nañ ay kanam yoo xam ne yàgg nañoo tàlli lool, toroxal nañ ay néeg yoo xam ne joxe nañ fa alal ba tàyyi, berndeele fa ba tàyyi, waaye bañ dalee seen kaw de moom mujj nañ torox te ñàkk-ñàkk boo xam ne fàtte nañ luñ mës a berndeele mbaa lu ñu mës a joxe ci njekk mbaa lu ñu mës a fàtte ci néeg yooyee. Waaw, bu leen saxaaba yi songee ak fas yooyu mujj nañ torox torox ba fàtte lépp luñ mës a joxe ci alal mbaa luñ daa mës a fàtte ak ganalee ci ay gan, lépp mujj nañ fàtte ko. Fa daxaw te ñu woo ahlamal bariyati gën jaa leweti mbindee fii wal xafu te jéggale ga jawaabul xaliimi mooy tontul aji lewet ja wal ixdaaw ak dumóoyu ga. Waaw, nee na ba yonante bi jekkoo dañ ko ñaan njekk te moom muy koo xam ne mboolem mbindeef Yàlla yi moo ci ëpp yërmaande. Te xam nga ne nee na ku mel ne moom jéggale dumóoyu rek mooy doon mbiram, mu daal leen di baal jéggal leen ñoom ñëpp bañ a fàttaliku la xewoon démb. Naachadoohu jéebtaan nañu ko alqurba jege ñaale ga allati ga nga xam ne min Qurayshin tukkee na ci Quraysh, xataxaxaa daggoon na ko ak tiraatu jàppante deret ya wa soxnaaw ak mbañeel ga. Waaw, nee na boo seetloo xeex yi ma sa jaar seen digganteeg jullit ñi ak noonu teg dafa metti woon lool, waaye dañ ko fàttali mbokk ga doxoon seen digganteeg ñoom démb, dañ ko fàttali rek sàkku ci moom mu baal leen, mu daal leen di baal fa saasa. Nga xam ne bu geesoo woon démb ak fañ jaar ak moom kon du leen baal, waaye nag buñ ko fàttalee jege ñaale googee rek ñoom ñëpp mu daal leen di jégal. Idhabu fa antumu tulaqaa'u. Fa xafaa te mu baale xafwa qaadirin baalek aji àttan aj baalek aji mën a fayu, lam yu naxis goo xam ne naxalu ko xaleyhim ci ñoom igraawun ak xiirtal bi maa ca la nga xam ne ma daa weyoon na. Waaw, nee na mu baal leen baalu koo xam ne jekku na leen bu wér a wér te bu seetoon démb du leen baal, waaye nag lañ fañ jaar ak moom démb ci lu ñaaw yàqul dara ci mu baal leen baal ci xol bu tàllee tàlle boo xam ne dara naxalu ko dara sikalu ko. Xam nga léeg-léeg nga gis kuy baale koo xam ne teewul xolam tàng, dana baale nii waaye teewul xolam moom seddut, waaye moom nee na xol bu ëmbul dara ci tàng la leen baale. Wa isa kaana ndem nekk na alxatxu dog ga wal waslu ak jokk ga lillaahi di ngir Yàlla dong tasaawaa kon yemoonte ak taqribu jegeñal ga wal iqsaaw ak soril ga. Waaye nee na ku mel yonante bi nga xam ne ku muy jàpp Yàlla dong ngay tax, ku muy bàyyi Yàlla dong ngay tax. Waaw, kon nee na kon ku mu jegeñal Yàlla tax, ku mu soril Yàlla tax, te lépp ngërëmul Yàlla la ci am. Waaw, maanaam ku mel yonante bi nga xam ne Yàllaa koy tax di jàpp, Yàllaa koy tax di bàyyi. Waaw, kon nee na bu jàppee ngërëm la ci am, bu bàyyee ngërëm la ci am, ndax lu mu ci mën doon Yàlla dong ngay tax, bakkanu boppam taxut. Te au sawaa'un way yemoo la xale ci moom fii maa ci la nga xam ne ataahu dikke na ko min siwaahu ci kudul moom almalaamu yeddeel wal itraaw akuk jay. Waaw, nee na ku mel yonante bi nga xam ne ngir Yàlla dong moo koy tax di defe ko bàyyi, kooku nee na ñu yedd ko ak ñu tagg ko la yemale. Waaw, ñu wax ko ak tagg ak a jay waaye ñu koy yedd ak a xas moom la yemale képp, ndax ndegam moom Yàlla rek a tax muy def li muy def, taggu Yàlla rek la cay séentu, ŋaañu Yàlla rek la cay moytu, waaye séentu ca leneen. Walaw an nantiqaamahu doonte naka ak fayantoom li hawa nafsi ñeel na bànneexu bakkan la daamat kon sax xatiixatun ak dogonte wa jafaawut akuk bëcc ngeene. Nee na bu fekkoon dana fayul boppam dong, maanaam bu fekkoon ne bànneexu bakkanam rek lay fayul, kon nee na du jugoonte ñoom mukk mukk, kon nañu dogonte woon mooy wéy bu faaw. Xaama taxaw na lillaahi ngir Yàlla fi umóori ci mbir yëpp, fa ardaate mu gërëm, fa ardaate gërëm loo allah Yàlla min hutukee ci yonante bi tabaayunun ak faccoonte ak sorente wa faawun ak matal wala ne. Nee na ay mbiram moom Yàlla dong la cay seet, loolu moo tax kum sorenteel Yàlla bég ca, kum jàppanteel Yàlla bég ca, ndax Yàlla day xam ne lépp moom moo tax leneen taxut. Fii.
Fi'luhu jëfam kulluhu léppam jamilun aji rafet la. Te waxal yan daxu ndax dana seeb al inaaw ndab la illaa bi ma ndara ci la nga xam ne xawaahu ëmb na ko. Waaw, nee na lépp lu mu jëf rek moom yonante bi lu rafet lay doon, lu waxit noonu. Waaye neen loolu rek mën a am, ndax ndab lu nekk lu nekk ci biir rek moom lay seebee, maanaam ndab bu dee seeb lu nekk ci biiram rek moo cay seebee. Atraba sigireloona assaamihiina way déglu ña dikru xulaahu tudd ay kaweem. Yàlla raaxin yéem naa am ñollu maalat moom jenge na bi ci moom ak nu dama way naanaale ña, way naanaale mooy ñu toog di ko naan. Waaw, nee na ñi toog di déglu ñuy wax ay mbiram dañuy dégloo ak a jaayu, mel ne ñooñu naan sàngara ju neex a neex bay jaayu, noonu la melo yonante bi ak mbiram di mel ci ñu koy déglu. An nabi yu mooy yonante ba al ummi yu koy ummi yu ah la mu mën tey gën jaa xamee képp koo xam ne as na da wéer na xan ku jële ci moom arruwaatu way nettali yi wal xukamaaw ak way xam ñi xikam. Neen yonante la boo xam ni ko yàlla waxe ummi yu la, maanaam mënta jàng mënta bind, waaye teewul moo jàngal ñiy jàng ko bind. Xam ne képp ku ñu wax ne jële naa ci diw rek muy boroom xam-xam rek yonante bi ko féete kaw. Waaw, maanaam ku ñu wéer jële ci moom mooy képp ku ñu wax naa jële naa ci diw mu ne ku ñu wax rek loolu te fekk du yonante bi rek yonante bi ko féete kaw moo ko gën a xam, ndax def defu yàlla. Waxa det ni diggoon na ma isdiyaarahu ak siyaareem alxaama ci at mi, alxaama ren jiile ñu ko taara nga ko firee ren muy at mi nga toll. Waj naaw naaga wi aji rëy ay nenkiteng wa mën na te xéewle al waj naaw naaga wi aji rëy ay nenkiteng bi wax di xaa ci dëxalam ba. Nee na sama gëléem gi day dama dig ne ma mën naa laa yóbbu nga siyaare ji ko, te mu ne xam naa ne ni mu ko waxee mel na ne mëne na ko ni noonu la koy defee. Waaw, ndax gëléem gu dëgër la. Kon afala an taw yi ndax duma tàpp laxaa jëm ci moom fiqtidaa'ihi ci ak sàkkoom ko.
Li tuttuwaa ngir bu dee fi taxañ maa la nga xam ne bay na nekk na sunu diggante al aflaa te moo di àll ya. Maami mooy naay bi tuttuwaa, al aflaa jooju nag badal la ci maami mbaamu ci at fu bayaan.
Kon boobu teemaa daal di jublu ci gëléem gi fekk ko ci lim ma dig, te xam naa ne mel na ne mën na ko ndax sawar na ci, kon teema ko cee far ndax mu yóbbu ma rek ba siyaare boobu sotti. An karat fakk na moom gëléem gi misra misra fax ya moom tam firu dana foñ maa laaxa li fekk feeñ na binaawun ab tabax li xëy ni xaa ñeel bëtam ba aw xalaawun wala ab àll. Yéen gëléem gi daa bëgg a siyaare yonante bi ba misra gii mu nekk da koy feniti, maanaam fi mu toll bëggut a gis dara ci misra, li fekk lu bokk ci misra muy ab tabax mbaa ab àll mi ngi koy séen rek day mel ne xolam du sedd, day mel day daw rek bëgg a dem ci yonante bi. Day jàng bi aloo fil bathaa ci miinaa ko nag Màkka, su boobaa mu dellu ci gëléem gi. Am nañu jàng bi uloo fil bathaa ci junni ya di woo dëkke Màkka, kon bi uloo fil bathaa ci woo dëkke Màkka rek. Wujj fi lu xaa dana ko gaawloo ak niilu dexu niil gi. Waxaddu chaf te mbir moom ñeer na al azma u maria jaw fa xaa biiram ba. Waaw, nee na maanaam xër gu mu xër ci àgg Màkka ak Madina fa yonante bi nekk tax na bu dee xool dexu niil gi dexu misra gi day mel loolu da koy dàq naa ko gaawal gaaw weesu fii yow kat jege goo Màkka, mel ne foofu dañ koy dàq naa ko gaawal gaawal. Su ko defee nee na itam boo ko dee xool dafa woos mel ne mar yi nga xam ne moom lay mar, waaw day tax léegi mel ne biir bi dara nekkatu ci.
Fa afaddat te yolal mooy te tasaare am ndox. Afaddat boo ko xoolee ci saraa bi ci pegg bi day wax ne bi fathi hamzatin wa fa'in wa daadin mushaddadatin min al fadidi. Al fadid ay al maaw as-sa'il, fa bëgg wax ne asaalat yolal na. Kon fa afaddat te yolal maanaam te tasaare am ndox ala mabarikiha ci ay yesukaayam, birkatuha birkoom ba, fal bu way bu topp bu way bu, fal xadraaw topp al xadra. Maanaam daa mel ni bi gëléem gi wanee gannaaw dexu niil gi amatu ci soxla ndax bëgg a dëgmal béréb bu sell ba muy Makka ak Madina. Kon béréb yi nga xam ne ci lay jaar mel ne birkatoo bu way bu xadra yooyu yëpp day wax naa ña ngay tasaare ca kawam ci ña ngay tasaare ci béréb bu yesukaayam ay ndox. Maanaam day mel ni daal na wane gannaaw dexu niil ga noonu la ko béréb yi ganalee ci am ndox, tasaare am ndox ci.
Ci wet gum ci ay wetam yépp moom gëléem gi béréb yi mu romb nag lay tàmbali tudd birkatoog bu way boog xadra yépp ay wàccukaay la yoo xam ne koy lim di wéy nag ba kera wàccukaay yi mat, maanaam béréb yi nga xam ne ay étape la, ay chiffre la yu ñu romb boo bàyyi ko Misra jëm Makka ak Madina, yooyu lay tàmbalee woon nag, tàmbalee ko ci birkatoog bu way boog xadra di wéy nag. Fal xibaabu topp xibaab allati ma nga xam ne te liixaa dana ko topp, maanaam dana topp alxadra mi nga mujj na wax. Fa biiru naxli topp biiru naxli war rakk bu tëmbir moom gawar ya xaa'iluuna way nelaw lañu, maanaam way noppalu lañu ci waxtu tàngaay. Riwaa un te way màndi lañu, way màndi lañu. Waxadat te xëy aylatun ayla wa xaqlun ak xaqlu wa qurrun ak qurru xalfaxaa ci gannaawam. Fal maxaaratu topp xuntima alfay xaa u muy aji yaatu. Am day wàññi rek béréb yi nga xam ne mu étape yi gëléem gi romb bu dee dem, mu tudd ci xibaab, tudd ci biiru naxli. Bu ko defee nag mu ne gawar ya booba bañ tolloo foofa ña ngay noppalu ci digg bëccëg bu tàng bi te amuñu benn jafeñ-jafeñ ci ndox, mooy ña nga naan ba màndi, mooy riwaa mooy màndi lañu. Su ko defee nag nee na mu mujj dem ba nga xamee ne ay la toog xaqloog xorru yépp ña nga ci gannaawam, mu teg ca nag almaxaaratu alfayha, nga teg ci fa xuyoonul aqsaabi topp xuyoonul aqsaab, yet baxuwaa dana ko topp ak nibuku nibuku wa yet loo te dana topp, am na ñu koy bind wa tat loo ba tey kafaafatu kafaafatu alxawjaa u may aji jàdd ca yoon wa, alxawjaa mi nga xam ne maanaam nekkul ca digg yoon wa. Alxawjaa moo tax faraabina almunxarifatu xan jaadati tariixi, kafaafa mi nga xam nekkul ci digg yoon wa da koo xaw a mooy alxawjaa. Xaawarat xaa waqante naa moom alxawraaw xawraaw shawxan ngir sopp fa yan booxun topp yan boo faraqa te sew ab xol, maanaam faraqa te yërëm al yan booxu yan booxu wal xawraaw ak xawraaw. Te daa mel ne bi mu tolloo ci béréb yooyu dafa mel ne xawraaw day wàqanteeg moom gëléem gi, ndax xam sax béréb rek la mënta wàqanteeg moom, waaye li nga xam ne moom la gëléem gi namme foofu ak ne ko foofa namme, day mel ne moom daal dafa namm lool moom gëléem gi foofa. Ko defee moom day wàqanteeg béréb boobu, su ko defee béréb boobu day mel ne ñoom itam seen xol day am yërmande ci gëléem gi. Laaxa feeñ na bi dux na way ni ci dux na way ni badrun badar laxaa ñel gëléem gi bax da xunay nin ci gannaaw xunay nin waxam na te xëy as safra aw safra. Ba tey jaarukaay yi muy jaar rek moom lay wax. Nee na ba mu tolloo dux na way ni badar gi nga xam noonu muy kenn badar gi te way dee ci jihaar nekk foofa fa leen di siyaare, nee na foofu da koo feeñu gannaaw ba weesoo xunay nin ak safra bi nga tudd yëpp rek. War na dot te ñori baswatun baswa faraabixu topp raabix fal jub fa topp jub fa ñori na xan xaa walis gëléem gi maa la nga xam ne xaakaxoo ràbboon na ko al imdaau làppal ga. Waaw, nee na li nga xam ne coono bu metti bi muy làpp gi mu làpp ak yoo gi lépp ba mu demee ca baswaak raabix ak jub fa dafa mel ne loolu lépp dafa dañ ma set wicc. Waaw, ndax ma ngay jege ji Màkka ba tax ba mu tollu béréb yooyu cawarte gi ak xol bu sedd bi tax mel ne lam làppoon lam woyoon yëpp dafa deñ. Wa arat xaa te wan ko alxalaasa mucc ga bi iru xaliyin bi iru xali fa xuqaabu sawiqi topp xuqaabu sawiq fal xalsaawu topp xalsaa. Tey day wàññi rek fi muy jaar, tax mu naa dafa jaar bi iru xali dal fay amee mucc, dal cay teg xuqaabu sawiq teg ci alxalsaa. Fa hiya moom min fa hiya moom zam aanatun aji mar la, xam saawut aji xiif biir la, min maa i bi iri xusfaana ci ndoxum bi iri xusfaan aw min batni marrin wala ci batni mar. Waaw, nee na xëy na béréb yi bu amee ndox itam moom gëléem gi moom teewu ko mar teewu ko xiif, ndax bëgg gi mu bëgg a dem ca fa mu jëm rek waaw tax na amul soxla ci ndox moom le. Moom te béréb bu am na ay ndox mbaa lu ñuy lekk it moom teewu ko xiif teewu ko mar, ndax mel na amul yitte ci loolu. Xarraba jegeñal na al zahira zahir al masajidu jàkka ya min ha ci moom naago gi
bi xutaaxaa ci jéegoom ya. Fal butu yeex ga min xaa ci moom waxaa un ak gaaw la.
Waaw, nee na bi mu tolloo foofee ci saahir te mel ne foofa jàkka ya da ko dafa seen jàkka yi, dafa mel ni jàkka yi da koy gën a xëcc, muy gën di gaaw, muy gën di gaawal ay jéegoom, nga xam ne lu mu yeexoon rek foofu da ko faa gaaw. Haasihi lile xiddatul manasili mooy limu wàccukaay ya.
Laamaa du lim ba nga xam ne, maanaam du manasil yi nga xam ne xudda limeef na fii ci moom ak simaaku simaak wala xawaawu ak xawaa. Nee na manasil yi mu lay wax 28 tolloon teg yi nga xam ne moo nekk ci asamaan ci ñuy jàng falak. Waaye nee na yi mu lay wax moom mooy ku bàyyi ko Misra jëm Màkka, wàccukaay yi ngay wàcc moo mat 28. Mu ne na dañoo tollu lim rek mooy yi ci asamaan, waaye bokkut yi ci asamaan yi nga xam ne soo koy wàññi di ci tuddaale as simaak, di ci tuddaale al hawa.
Wala bu ko wax.
Fakk an nii daanaka man uraxalu def na ma laxasal, maanaam def na ma yóbbu biha ak naaga gi min Makka te tukkee ci Makka, shamsan bi mu muy ab jant, sama uha boo xam ne asamaanam albaydaa u moo di àll ba. Waaw, nee na su ma waree ci gëléem gi bàyyi ko Màkka jëm fu mel ni Arafa ak mu ne nag Musdalifa yooyu, day mel ni gëléem gi ab jant la. Ab jant nag bu dee gëléem gi kon asamaanam mooy suuf si, maanaam day mel ni kon ab jant laa war mu nekk ci asamaanam te asamaanam mooy suuf si. Xam nga dafa nuróole gëléem gi akub jant. Jant kon ci asamaan lay dox, mu ne asamaanam nag kon mooy suuf si. Loolu nag bu fekkoon ne dañ ne min màkkata, min mi daa amee laam, mu ne kon fakk an ni biha uraxalu li màkkata, xam ne min mi la fi nekk waaye laam la amee, day mel ne kon su bàyyi ko Misra jëm si Màkka te ndegam manasil yi fukk la 28. Waaw, mu nirale ko yi ci asamaan 28. Jant bi aw ca yooyu ci lañ koy tolloole, mel ne kon moom dafa aw ci suuf si moom gëléem gi ci as ci manasil yooyu 28. Kon loolu lay gën a dëppoonte. Waaye dafa wax min màkkata, xam ne boo nee min màkkata moom ay nas li saraa bi ilaa minan wa ilaa xarafata wa ilaa musdalifata. Ak li man di am daal li waxagul moom mooy dafa mel ne bu ma dee dem nekk ci gëléem gi bàyyi ko Màkka wuti béréb yi sell yooyu, day mel ne maa ngi ci ab jant, maa ngi war ci jant, mel ne gëléem gi ab jant la. Su ko defee asamaanam nag mooy àll bi muy aw. Foofee nag la wax ne mawdixul bayti mooy bérébu kaaba ga, mahbitul waxyi mooy wàccukaayu waxyu ga, ma war rusli mooy tàppukaayu yonante ya, xaytul anwaaru fa nga xamee ne fa la leer ya nekk, xaytul bahaawu ak fa nga xamee ne taar ba fa la nekk. Maanaam Makka ak béréb yi lay wax naa mooy béréb ba kaaba ga nekk, fa la wax yu gi doon wàcc bàyyi ko ci asamaan, mooy bérébu yonante ya, mooy bérébu leer ya, mooy bérébu taar ba. Xaytu fardu tawaafi fa nga xamee ne fa la faratay wër ga, wa sa'yu ak dox ga Safa ak Marwa, wal xalqu ak watu ga, waramyul jimaari ak sànni jamra ya, wal ihdaaw ak jiital addiyu ga. Waaw, nee na foofee ci Makka fa la ñuy defee faratay wër ga, ni ki waru ifaada ak waru xudduum yëpp. Ifaada moom farata la, xudduum nag waru gar la. Nee na foofu la ñuy doxee Safa ak Marwa, foofu la ñuy watoo, foofu la ñuy sànnee jamra ya, fa la ñuy defee addiyu. Xabaza baax na lii, xabaza amul moroom, xabaza amul moroom. Mahaahidu ay miinukaay wala nga ne ay dal, maanaam ay béréb. Min ha ca Makka lam yu xayyir way soppiwut ayaatihinna seeni màndarga, albilaa u ràpp ga wala yàgg ga. Nee na est-ce que béréb yu sell yooyu nga xam ne yàgg gi mu yàgg yëpp teewul rek boo fa taxawee gis ne moom béréb bu yàgg sell la, béréb bu yàgg barkeel la, béréb bu yàgg màggal la, nga xam ne yàggaay bi moom soppiwu ca dara. Xaramun xorum la, aminun ji aji wóolu, wa baytun akub néeg xaraamun bu di buñ ormaal, wa maqaamun ak maqaamab Ibrahim fii boo xam ne, wa maqaamun ak maqaamab Ibrahim al muqaam bopp sax fii ci moom talaa un dëkkaaleeg yàlla la wala talaa un wëlëri la. Dafa wax ne foofee ci Màkka ak la ko wër lépp xorum la joo xam ne ji yàlla aar la, naka jekk ba néeg ba fu nekk di néegub yàlla bu ñu ormaal. Fa Ibrahima daan taxaw ba muy tabax Kaaba ga itam di béréb bu sell boo xam ne nee na Foofu foofa nekk rek dangaa mel ne ku dëkkaaleeg Yàlla, dangaa mel ne ku am wala rek borom néeg bi, borom béréb bi sell yooyu le. Faqadaynaa te nu jeexal, wala nga ne faqadaynaa te nu joox bi xaa ci Makka, faqadaynaa te nu joox bi xaa ci Makka manasika ay jaamukaay yoo xam ne la yuhmadu deful sant alqadaawu àtte ba illaa fii fi alihin dara ci seenu jëf. Waaw, nee na foofee nu def fa mbiri aj yi nga xamee ne li fi defoo leen rek kenn du jàpp ne sa jaan wàcc na. Waaw, li fi defoo leen day mel defoo dara. Taybat. Waaw, kon bi xaa mën nga koo delloo ci gëléem gi. Ko mën nga ne waramee naata nu sànni bihaa ci gëléem googu nu waroon alfijaaja mbedd ya ilaa taybata jëm Madina. Wa sayru te dox ba bil mataaya ak warukaay ya rima un kem ay saan la. Waaye gëléem gaaw gi nu waroon rek moo noon daal di awale ci mbedd ya fas yéene wuti Madina. Sànni gi mu wax nu sànni gëléem gi ca mbedd ya mooy rek daal di awale gëléem gi ca mbedd ya fas yéene bàyyi ko Makka dem siyaari ji Madina. Mu ne dox bi gëléem yi dafa gaaw bu mel ni aw saan, mel ni saan way sànni rek noonu la gaawee. Fa asab naa te jam nanu xan xaw si xaa walis xalaam ga moom naaga gi xaradal qurbi njumul jege ga wa ni amati amul moroom alxabi atu ndaxañ téef la te mooy naaga ga alkawmaaw ga eji rëy ab jegéen. Dafa mel ni gëléem gi rek moonu daal di sànni fa saasa nu daal di àgg fan jëm, moom la niroo leeg mel ni ak xalala goo xam ne biñ ci sànnee doona daal di jam njum la, doona daal di jam njum la nga xam ne moo taxam nuy sànni. Mooy ni leen gëléem gi yóbbu fa saasa rek foofu ca Madina ak ca béréb ba yonante bi alayhi salaam nekk rek, moom ne ko doon sànni daal jëm fa saasa. Mu tax mu ne amul moroom ci warukaay bu mel nii bu rëy ab jegéen amul moroom. Ndaxañteef moo di ab denc, waaye day wane ne gëléem gu mel nii daal denc bu rëy rëy la, amul moroom. Fara ay naa nu gis ardal xabibi suufas soppe ba yaxudd dana damm ak tarfa gis ba min xaa ca moom addiyaa u leer ga wala laawu ak melxati ga. Noonu nu daal gis nag suufu si yonante bi alayhi salaam nga xam ne leeraay bi ak melxati yi rek doo ko mën a xool sax bu baax ndax leer gu ëpp gi. Fekk ànnal bay daa daanaka àll ba mun xëy suma xaabalat ci foo xam ne jàkkaarloo naag moom alxaynu bët ba daanaka moom daal rawdatun ab dër la xan naa buy aji naat wala buy aji saq. Nee na foofee nga xam ne mooy àllub Madina boobee daal fu sa bët tegu rek day rafet lool ba mel ne ab dër bu naata naat. Waka ànnal biqaaxa daanaka pàkk ya zarrat butuñe na xale ci ñoom wala zarrat takk na ñoo xam la neex wax butuñe na xale ci seen kaw mullaa atun am mël fa xamraaw muy aji xong tarafay xaa yaari wàllam. Waaw, nee na boo xoolee pàkk yi boo seen day rafet lool ak tóortóor yi xong coy mel ne dañoo fekk am mël fa mu xong coy mu ñu brodé ñu tàllal ko ci kaw, maanaam daal dafa mel ne dañoo brodé ci kaw am mël fa moo xam dafa xong coy te rafet lool. Fekk ni àll bi mel ci bari tóortóor rek, tóortóor yi xong coy te rafet rek. Waaw, moom lay nurule pàkk yi mel ne am mël fa mu xong lañ ca brodé mooy lañ ca butuñe yeew ko ca. Wa ka annal arjaa daanaka wàll ya tanshur danañu wisaare nashrul miski xetu gët. Fiiha nekk na ci ñoom ci wàll yooyee al janoobu gelawu janoob wal jirbiyaaw ak gelawu chamal mooy gelawu càmmoñ. Waaw, nee na wàll yi fépp day xeet xet, fépp day xeeñ, maanaam wàll yi Madina yi fépp day xeeñ xet gu neex a neex, moom dañ caa tuur gëtu misk. Su ko defee nag ngelaw li bàyyi ko ndeyjoor ak ngelaw li bàyyi ko càmmoñ bu ko ëffee da koy gën a tasaare, bu ko defee mu daal di gën a neex lool, ñëpp daal koy jot. Fa iza chimta ndéem séentu nga aw chamimta wala nga fóon rubaaxa ay tundam laaxa feeñ min xaa ci ñoom barqul melxat wa faaxata bonni kibaawun xetub cuuraay. Nee na foofu dafa boole rafet ak neex xet, nga xam ne boo fóonee day mel ne xetu cuuraay moo lay xeeñ. Boo xoolee tund yi ngay séen muy ler-leri ndax rafetaayu tóortóor yi mel ne day melxati. Daa boole yaar yëpp laaxa min xaa barxun melxat gi feeñ day dellu ci boo séenee fa iza chimta wala nga fóon ji nag ci la wa faaxa kibaawun dellu, maanaam lay xeeñ day mel ne cuuraay. Dafa wax lee delloo ca lee, wax lee delloo ca lee. Ay ya nuurin gu mu ci leer wa ay ya nawrin ak bu mu ci ay tóortóor shahid naa lanu jàkkaarloo yow ma ab dat ca bis ba feeñalee lanaa ñeel xubaa un xubaa alxibaaba xubaya.
Nee na nun daal leer gi nu jàkkaar lool ak rafetaayu béréb ba mooy tóortóor yi muy wax. Ba nu demee ba àgg ca Xubaa, liñ gis ci ay leer ak liñ gis ci ay tóortóor, maanaam ci béréb bu rafet, yéemu nu yéemu goo xam ne doy na waar. Nuur mooy leer, nawru mooy tóortóor. Xubaaw nag béréb bu siiw la foofee boo xam ne fonk nañ ko lool, te yonent bi wax na ci ay wax yu bari te fonkoon ko lool moom ci boppam. Min ha ngir tund yooyee xaral sedd na, min ha ngir tund yooyee dam xii sama rongoñ, wa farrate daw istibaar yi sama naqar. Istibaar yi sama muñ lay firi, waaye lañu muñ day nekk lu naqari moo tax. Fa du noo xii samay rongoñ saylun ak yoll la, wa sabri te sama naqar jufaawun ak neen la, maanaam dem na ba dara di sutu ja. Nee na foofu daal dama doon sotti ay rongoñ yoo xam ne xol bu set dong ko waral. Rongoñ yi doon sotti ko daal xol bu set dong moo ko waral, amatuma woon dara ci naqar, sama xol sedd guy ba sama rongoñ yi sotti ko, rongoñ yi sotti ko, amatuma woon naqar, naqar wa dem na. Loolu yàgg nañ koo gis, koo xam dafay xol bi day sedd ba muy jooy, xam ne amul tàngaay ci xol ba, mbégte ko tax di jooy, loolu lay wax. Kon fatara da nga gis rakk ba gawar ya taa'irina ñu mel na ñuy naaw mina shawq ngir cofeel ilaa taybatin jëm Madina, lahum ñeel na leen daw daawun coow. Nooy mooy na ngay gis gaa yi war ci seeni gëléem ñoom ñëpp rek ñu bëgg lool ba mel ne kuy naaw ndax mbégte moo ëpp, ndax Madina gi nga xam ne moo leen yëkkati te ñu fas yéene siyaare ku baax ka nekk foofu alayhi salaam. Ko defee ñoom ñëpp nga dégg seen kàddu yëkkati ku di julli ci yonante bi ak di sant Yàlla. Coow li mooy coow rek yëkkati kàddu yi ci julli ci yonante bi ak sant Yàlla. Fakka am na zuwaara daanaka war a siyaare ya maa masat mustalaal albasaawu tartar min hum ci ñoom xalqan bind, boo ko defee xalqan wala nga ne xulqan jikko ci yenn yax yi, wala daraaw du caa génn lor. Nee na boo leen gisee ñu siyaare daal day mel ne mosuñoo wenn tiis ci yoon yi mbaa wenn naqar, ndax seen mbégte mi ñu am ak seen aaju faju ji tax na doo gis ñoom benn jeexitu tartar mbaa benn jeexitu lor mbaa lu koy nuru, mbégte nu tax rek ngay gis ci ñoom. Kullu nafsin bépp bakkan min haa tukkee na ca moom ibtihaalun ak toroxlu wa su'lun ak jottali ku jëm ci Yàlla. Su'lu da ay maanaam tawassulu ilallahi taala, wa duhaawun akuk ñaan, wa raxbatun akuk xemmem, wa ibtixaawun ak sàkku taxit yaari kër yi. Nee na bakkan boo gis ci bakkanum mboolem siyaarekat yi rek lu sëgg toroxlu jot li ku jëm ci Yàlla te jaare ko ci daraja yonante bi, di ñaan di xemmem la nekk fa Yàlla, di sàkku ci Yàlla taxit àdduna ak alaxira, ñëpp rek loolu lañu maase. Wa zafirun akuk yejet, yejet dafa xaw a nuru wonk, tax saraay bi naa huwa xuruju nafasi bi shiddatin wa xuluwin, maanaam bu noogi dee génn ànd ko dëgër ak yëkkati ku jëm kaw, loolu mooy zafir, ñu koy wax yejet ci wolof. Wa zafirun ak yejet te zunn ko nga jort minhu ci moom su dooran ay dënn saadihaat ñu di way xar, ñu di way xar muy ma foolu ñaareel mi. Wa zafirun ak yejet te zunn yee da nga jort minhu ci moom su dooran ay dënn saadixaati ñu di way xar, yaataaduhunna dana leen baaxoo zuxaa un yëkkatiku kàddu, suxaa un kàddu gu yëkkatiku. Waaw, ne da ngay dégg dënn bu ne muy riir ak wonk wonk goo xam day mel dënn bi di bëgg a xar. Waaw, ngay seen xol jeex, seen dënn fees ba nga xam ne ngay seen koy wonk wonk yoo xam day mel ne ak dënnam day bëgg a xar, muy yëkkati kàddoom ci kaw. Wa bukaa akuk jooy yuux riixi kook dana ko xiirtal bil xay ni ci bët ba maddun ak sàkkoo tëbbu, wa naxiibun aku yëkkat yaxul suxoo kook dana ko ñaax, istixlaaun sàkku kawe kàddu ci ay jooy, wala istixlaaun sàkku kawe rek ci primi gàtt. Nee na boo gisee ñuy siyaare ngay seen ñuy jooy jooy yoo xam ne day mel ne xol bi lakk ci biir moo koy tëbbu, maanaam moo yokk jooy yi. Nga seen ñu yëkkat yëkkat goo xam ne moom it day mel ne kàddu gi day gën di kaw, day gën di yëkkatiku, yëkkat la waaye yëkkat gi day gën di jëm kaw rek. Lépp seen xol yi sedd ak daa mel ne ku daanu daal. Wa jusoo mun ak ay jëmm yoo xam ne ka annama raxadatha daanaka sang na leen arruxadaa u ñaq wa min hazimil mahabati ci aji rëy tey ga, tey mooy wekk. Waaw, nee na nga seen jëmm ju ne mu ñaq ba tooy xef mel nañ ko doon sang aku ñaqam. Waaw, fekk na la ko tax a ñaq sax mooy wegg gam weg béréb boobee ak fonk mu fonk béréb ba day tax rek yaram mu tooyee ku ñaq bu mel nañ ko doon sang ciw ñaq. Wa wujuhun ak ay kanam yoo xam ne ka annama albasatha daanaka solal na leen Alxirbaawu tàkk kàkkatar alwaanaxaa ay meloom min xayaa in ngir kersa. Ñu nga seen kanam yi gaa yi siyaare yonante bi alayhi salaam, seen kanam yi soppiku lool, mel ne melatu na meloon, mel ne kàkkatar ci soppiku rek. Xam nga kàkkatar moom ni ko Yàlla def mooy lu mu taxaw lu ne la loolu am ci couleur rek moom couleur boobu lay jël. Kàkkatar noonu lay def. Mu ne nag dangay seen kanam yi soppiku lool, bari couleur, mel na rek mel kàkkatar. Fekk na rus gañu rus yonante bi bi ñuy siyaare rek moo tax seeni kanam soppiku noona. Wa du mooxun ak ay rongoñ ka annama arsalat xaa daanaka bot